Di doxale ci réew mi baaxul, baaxul de, baaxul de. Moo tax mu ni woon diine du daan aada mukk ci Sénégal. Aada rek mooy daan diine ci Sénégal. Te nag kenn amu ci pexe, kenn amu ci pexe, parce que kenn amul njàmbaaru taxaw ci, kenn amu ko. Dañ lay wax sa pàqu maam, waaw. Bu ko defee rek nga dellu ci gannaaw. Soo demee ci yooyu, booy jàng sa muxtasar bu al imaamul Axdari, am na ca baat bu ñuy wax al ujb. Baat bu ñuy wax al ujb, mag ñu jëkk ñi di ko firee jomblu, mag ñu mujj ñi di ko firee naw jëf. Lu tax ñu daan ko firiloo firee, lu tax ñu daan ko firee jomblu, moo daan tax boroom kër taxaw ci diggu këram di bakku nangam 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 nangam, te li mu def yépp amalul kër gi benn njëriñ, parce que ci àdd rek la ko teg, tegu ko ci xaqiqa. Moo tax fokk kër ga tas. Waaye ñu mujj ñi nag ñoom ñoo ko firee naw jëf, mooy daaneel système yépp. Naw jëf moo xam système mu tubaab la wala bu naar la wala système bu mu manti doon, naw jëf a koy daaneel. Ndax dangay fekk loo xam ni du xaqiqa, du farata, nga teg ci dund ñépp. Waaw, waaw, mooy système mu tubaab yi ngay gis. Waaw, naw jëf la. Bëgg nañu bés bu ne ñu won la loo xam ni yow dangay topp ci ñoom di daw rek, waxtu wu nekk dangay topp ci ñoom di daw. Waaw, nga defe ni ñoom rek man, keneen mënul. Bu ko defee daañ ci dem ñoom bay wujjeek Yàlla. Waaw, te fekk na li ñuy def yépp yëfi jàmbur la, ndax fi lañ ko fekk, ci kaw suuf lañ ko fekk, di ko jariñoo ba def Yàlla wujj. Bu ko defee ñi gëm Yàlla gëmu doye di yépp daw fekki leen. Waaw, dara nga ci mënul. Moo tax ñu tudde ko naw jëf, naw jëf, naw jëf. Maa ngi koy wax ci ndeysaan benn mag bu baax ca Ndar, ma xam ko. Waaw, boroom cër la. Am benn njabootam bu ko ni dama bëggoon nga ñëw kër ga añ si fa. Xawu ko ko ñeme wax sax, ndax kilifa ga dafa am solo. Mu d'accord ci. Bi muy ñëw di añ si nag, du muy servir gan yi, boroom kër gi ni ko dawal sa kër tànt nga toog fa, ndax sama kilifa dafay ñëw tey te sama soxnaa koy jox añ. Tabarkalla tabarkalla, ñu defar añ ba kilifa ga ñëw, tabarkalla yépp. Ba fa kilifa ga jógee mu dem seeti sëñ Babacar Sy, ni ko sama bët de njaaloo na tey. Mu ni ko ku ko seede? Ah, mu ni tekk. Mu ni ko déet, ku ko seede? Mu ni ko xanaa Yàlla. Mu ni ko kon denc ko ba fekki ko. Waaw, waaw, denc ko ba fekki ko, nga wax ko moom, comme moom rekk ko seede. Waaw, denc ko. Ma ni waaw, kon nag télévision yi naka ci pexe? Kon moom naka ci pexe? Xanaa kon yow. Moo tax it ñaaw njort ci Yàlla baaxul. Waaw, te àdduna moom Ni mu koy doxale rek la koy doxale, tabarkalla tabarkalla. Ndax li mu wax ni dina doxal jamono, moo ko wax de. Nee na may nit ñi yaatu, may leen wërsëg, tabarkalla tabarkalla, ba ñu àgg ci yàq fu nga xam ni la cay mujj mooy mu ndar kepp leen fi zulalin min alxamaam wala min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwaadu alxaq. Moo tax mag ñi ne ak kooku dikkagul, iqtiraabul waadi alxaq dikkagul, ndax nii mu tërale sunu sëtaati sëtaati sëtaat sax du ko fekke. Maodo ne ci charte mu bañ a mer. Nee na bu meree dootul ormal délai. Waaw, tout de suite lay réagir. Waaw, moo tax mu daan ñaan ñaanam gu gàtt googu. Ci ñaanam gu gàtt googu ngay dégge déggam li mu daan wax ni Yàlla bu nu meram bett. Waaw, te commencé na ko. Léeg-léeg nga dégg ci pays asiatique yi wala pays Amérique du Nord yi loo xam ni dangay jaaxle nu mu fa mën a am. Ma ne ah, loolu de Yàlla na nu sore, ndax ni nu nasaxe bu nu Yàlla betteeg mer musiba am. Dangay gis ñoo xam ni géej gi dafay mer ñëw rey ñëpp, lekk ñëpp, te du tee ñu takku rek commencé waat. Waaye fii taw bu tuuti rek bu ñëwee nga gis ku nekk yenu sa ñaari loxo, ñii naan sama tame ba dem naa, sama koog ba jotatuma ci ay man fu ma jëm. Seetal loolu, baqaar ba nga ni lii lu mu doon. Wax da bu nu yeboo di ñaan jàmm rek, te jàmm ju ëpp it baaxul. Dama mas di jàngale ca saalu Sëriñ Babacar Sy. Booba maa ngi commencé jàngale ci 9 heures ba ñu noddu tisbaar ma bàyyi. Doomu soxna ya fa nekkoon yépp ma di leen jàngal. Ba sama najaay jóge Kawlax ñëw seet si ma, jaar fa ci 9h30 fekk maa ngay jàngale. Mu dem ba 11 heures ñëw fekk maa ngay jàngale. Mu dem ba midi et demi ñëw fekk maa ngay jàngale. Ba ñu noddu tisbaar ma soog a noppi. Mu ni ma waaw, yow mënuloo def commerce, ndax sa ñaari maam yëpp commerçant lañu, Maodo commerçant la, Alaaji Abdou Kan commerçant la, mënuloo def commerce. Sama xol bi tàng, ndax booba defe woon naa ni sëriñ laa. Waaw, ma defe ni sëriñ laa comme ni mu xewee léegi rek. Waaw, ma ni ko yow man ma war a nekk wasila. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Maa nga tiitarukat, Yàlla xam na ko. Mu ni ma fekk at yu néew. Ma ni ko mu ni ma xam nga kuy nekk wasila nit ñi? Ma ni ko mu ni ma ceebi jën. Te waxin la, waxin la, ndax Maodo nee na am na góor yu nga xam ni bu ñu amatul dépense nee na dootuñu teewlu ci julli, te loolu am na. Mu ni moo tax ñooñu liggéey war na leen, te bu ñu liggéeyee ba amit sàmm ko war na leen. Waaw, farata la. Waaw, ndax dafa daan wax ni diine kenn du ko dunde, politique kenn du ko dunde. Ñoom ñaar dañ lay orienté ci dund rekk, waaye doo leen dunde.
Daf ko daan wax. Waaye rekk 2 fan laa ca teg wuti boutique. Yàlla xam na ko. Boutique buñ ma làmbal rekk won ma ko, ma gis ni boutique yi yaa xayti la. Ba mujj ma àbb góor gi bitigam bu mag boobu ngeen xam ci kër Mahmoud, jox ko Yaxya Jàllo ni ko nan def commerce, parce que sama najaay li mu wax dëgg la. Ñu commencé commerce bi, wallaay ma ni ko mbaa dina baax, mu ni ma dina siiw de. Ma ni ko mbaa dina baax, mu ni ma dina siiw de, waaye boobu ba tey bàyyiwuma. Waaw, te loolu rek mooy li am solo. Maodo daf daan def commerce, waaye nee na man dafa bokk ci sama mbir, saafaru bu namee jur jàngoro dama koy teg de côté. Nee na ndax bi may def commerce te kenn bokk ci yépp marché na, waaye bi ci ñëpp dugalee seen loxo yi la yàqu. Waaw, doo ko wax de. Waaw, tabarkalla tabarkalla. Nee na moo tax ba mujj bàyyi dem ci mbay mi, dem ci njàngale mi. Sëñ Babacar nee na ci mujj dundam ne defe na ni 3 fan 4 la ca teg wuy ci boroomam. Nee na mu ni ma ñaan googu may faral di ñaan, na ngeen continuer di ma ko ñaanal, mooy ñaanal leen ma jéggi siraat yomb ma. Waaw, ñaanal leen ma jéggi siraat yomb ma, ndax fu jafe la. Waaw, xam nga loolu doy na yeddeel. Te ngeen ñaanal ma itam commerce bi ma daan def ak mbay meeg njàngale mi, bu ma taxawee ci kanamu Yàlla ni ko mooy sama métier mu nangul ma ko. Ndax bépp góor bu taxaw ci kanamu Yàlla mun la lu doon sa métier te waxuloo ko, ne bu keroogee daa am lu la soof. Mu ni bi ci des fi ñuy peesee yiw yi ak yi dul yiw, ñaanal leen ma yonent bi taxawuma fa. Waaw, wa indama nusiba al mizaanu maadilatan narju nabiya al huda qul xasbiya allahu. Ah, moo tax métier baax na, moo tax métier baax na. Dafa am ku ko laaj ni ko li yonent bi wax ni valeur yëpp dana yéeg dellu fa ñu nekkoon, vertu yëpp dana yéeg dellu fa ñu nekkoon, su amee lu koy remplacer? Mu ni ko amul lu ko remplacer mukk, wante nag am na lu nu mën a def. Mu ni ko lan la? Mu ni ko ñàkk jot rek, fexe ba atelier ba doo ko def waxtaanukaay, bitig ba doo ko def waxtaanukaay, bureau ba doo ko def waxtaanukaay. Waaw, moom daal fexe ba ñàkk jot. Waaye léeg-léeg nga romb ci bitig foo xam ni daf lay jaaxal sax borom bitig ba nu muy jaaye, ndax waxtaanukaay lay doon. Nga romb chantier boo xam ni dootoo dégg mbel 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 mbel, doo xam lu tax. Te yooyu yëpp ñoom dañ ciy bàyyi xel ndax ëllëg a tax, ëllëg a tax. Mu mel ni foofu lañu toll, pexe amu ci. Li mu daan ñaan nag, Yàlla bu nu meram bett. Waaw, fi dulali min alxamaam wala min kulli xadabin yansiloon, Yàlla bu nu ci meram bett. Waaw, nee na ndax mer ma bu ñëwee, nee na di nga séen xiin, dafa ni dafa lay tawal, Ca sa tool nga bay te fekk musiba la ëmb. Nee na bu ko tawee rekk àdduna tukki. Wala min kulli hadabin yansiloon. Fi mu nekk xolu planétaire bi ay mbindeef a ngi ci yoo xam ni dana leen génne ji. Bés bu leen génnee, boroom kër dootul moom këram. Te ñu ngi teel toll ni perental. Waaye ëpp nañu nit ñi 10 yoon. Te dañu bari doole ba nga xam ni ku ñu dugg sa kër nañ la fa lëjal, lu fa baax nañ ko yàq. Waxtarabal waxdul xaq. Waaw, ne bu ngeen gisee loolu, bu ngeen yeboo xam ni yëf yi jegeñ si na. Ma ne ah, loolu ko Yàlla bu mu ni fi fekk. Waxtarabal waxdul xaq. Nga defee Maodo ni ixtirabul waxdil xaq de, bu meree du ko ormal mukk. Waaw, léegi la koy def. Loolu noonu xam nañ ci dara. Bërki démb xanaa xale yu tuuti yi ñoo ko fekkewul, waaye bërki démb nit dana fomp watiiram ba mu jekk, mu bëgg a dem Cees mbaa mu dem Ndar, bu génnee ci tali bi mbott yi ni ko doo fi jaar. Loolu bërki démb la. Nga defee tali bi yëpp yàqu, oto yëpp yàqu, pneu yëpp yàqu, bërki démb. Loolu junju la ci wàllam. Dafay fekk lu tuuti mu lëjal la ci ba dootuloo man dara. Ak jamono janax ya nga xam ni nit dafay rusa recevoir sax xaritam ndax janax yu bari rek ci dëkk bi. Yàlla xam na ko. Pour wax la ni lu ko neex mu def. Waaw, lu ko neex rek mu def. Moo taxoon rek yonent bi bëggoon mu woyofal. Mu ni ko ah, ñaanal bokk. Waaw, wa salli alayhim inna salawaatika sakanun lahum. Mën na nekk sa ñaan di dal ci ñoom, te man ku dalul duma la tànn. Waaw, Yàlla ku dal rek lay waxal. Waaw, waaye tës tës ju dul jeex, kooku bëggu ko, bëggu ko ci diine, bëggu ko ci politique, bëggu ko ci aada. Yàlla xam na ko. Ma ni ko kon de ah, xaw ma nooy def ak waa Sénégal, ndax ñoom pour ñoom diine tës tës la, aada tës tës la, politique tës tës la. Waaw, ma ni kon boo yeboo nga sàkk pexe léegi. Mook yonent bi ci loolu mayu ko jàmm benn yoon. Tabarkalla, tabarkalla. Surtout, surtout ci yi jamono, ci yi jamono maa ngi koy wax Mor Jama, ma ni ko ba ci tagg yonent bi boo ci teeyul rekk mu jural la musiba. Ma ni ko nii ngay tagge yonent bi, ma ni ko noonu lañ daan tagge Dammel Amari Ngoone, te boobu baaxul mukk. Ma ni ko yonent bi ku koy tagg danga koy tagg ci xaalam, waaye doo ko tagg ci sa xaal mukk. Ma ni ko te xaalam nag, ma ni ko espace intermédiaire la. Waaw, dara du fa dugg te càmbaruñu ko mukk. Kon dee ko tagg ci teggin. Waaw, dee ko tagg ci teggin, waaye di tagg yonent bi mel ni kuy tagg Damel Amari Ngoone, boobu baaxul, baaxul de. Wax la ko léegi, man li ma gis xaw ma ko. Di tagg yonent bi di tiitaru yëg yi ñu kenn xamul, yëfi dof ni waay, loolu kenn du ko def waay, baaxul. Waaw, yare di ko ba àgg foofu baaxul, surtout ci mag, loolu baaxul. Ndeysaan góor gi ci baaxam, sëñ Babacar Sy, bu masaan di gàmm ba mu guddi, xam na xaqu nit, xam na xaqu nit. Bu ko defee ndeysaan ñi tàyyi ci tukki beeg yëpp dañuy nelaw. Bu ko defee mu déy la ndànk ni la waxal fejoor ni ko mu yee nit ñi. Bu ko defee fejoor rekk bu taggee yonent bi nga dégg ñépp fettasu ca jumaa ja ba ca bulwaar ba. Loolu moo baax. Waaye till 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 rekk bëgg ñu gis la walla ñu dégg la, kooku baaxul.
Bu baaxul nag, Yàlla daal ne bu dal amee daal mu tànn, waaye bu dal amul it mu seetaan. Kooku lool rekk la. Su ko defee baatu ujbu nag, naw jëf, nee ñu mooy détruire système yépp. Waaw, di naw jëf te teguloo ko ci essentiel. Pour lan? Naw jëf te teguloo ko ci essentiel, xanaa caaxaan rek. Kooku doxul. Boo dee naw jëf danga koy teg ci xaqiqa. Waaw, dama mas a am gan, gan gu réew sax, bàyyi ba palestinien la boo xam ni révolution bu nekk fekke na ko, waaye doom bee ko gën a dal nag, waaye terewul rek ñoo xaw bokk philosophie. Mu ñëw seet si ma, fekk keroog ma war a dem kër Alaji Santi Seen waxtaani fa ca Tëngéej. Mu ni dafa am curiosité, bëgg fekke waxtaan wa. Ma boole ko Ousmane Cissé mu ñëw, waaye naka la wàcc nit ñi tàccu rek mu gedd. Te man yëguma ni dem na sax dellu fa ma ko dalaloon, ndeke tàccu yee ko metti. Nee na daje diine bu ñuy tàccu ne fii rek la ko gisee, gisewu ko feneen. Ma ñëw rek ndeysaan ma nga triste ni ma tatalaab bi awatif al jamahir, ne damay jongle ak sentiment foule yi. Ma nga ma yedd di te wax na dëgg, wax na dëgg. Ma ni ko waaye du suñu héritage, héritage tubaab yi la, ñoo ko fi indi. Ma ni ko yow du yaa ngi sol bëte la, yaa ngi sol veste, ah? Ma ni ko te laysat bi ziyi min azyaa il arab al badala. Waaye nu mujj d'accord, mu wax mu xam ni la ma ko wax dëgg la, ndax ma nga sol costume te costume du yére arab. Ñu mujj d'accord. Waaye pour wax la ni kërëng kërëng baaxul, baaxul ci diine, baaxul ci aada, baaxul ci politique. Waaw, tabarkalla, Yàlla nu dimbale, lu yëngu ci réew mi rek mas nañ ci participer, te farata tax. Waaw, farata piir moo tax ñu daan ko def. Xëy na ñi xamul sax, ñi xamul neneen lañ koy tudde, mais on s'en fout. Yow na fekk li ngay def rek xam nga ko. Waaw, li ngay def xam nga ko. Tabarkalla, tabarkalla. Leen ciy sant mag ñi, ndax dañoo àndoon ak mag ñu nga xam ni seen générosité dafa ëpp. Te bu ñu la bëggee attaqué rek ñu daldi jóg. Kenn rawu ci woon Serigne Alioune Guèye, kenn rawu ci woon Serigne Moussa Niang. Waaw, wax dëgg Yàlla, kenn rawu ci woon nag Serigne Cheybatu surtout. Bu ma masaan dem di jàng ci moom, te fekk toujours nag damay yóbbaale lu ma naqadi, dafa am ku may def lu ma naqadi. Su ma ñëwee bala ma jàng damay jàngatu yi ma metti yépp ak yi ma def yépp. Bu ma àggalee mu ni Dibiyaana, Dibiyaana ñëw, mu ni ko may ko ndox bu sedd mu naan. Mu jox ma ndox bu sedd ma naan, mu ni ma waaw kay, tontu lango. Xam nga kooku xikma la, mooy am na koo xam ni waru la tawat dëgg-dëgg, bu tawatee rek dafa juum. Waaw, mu ni ko jox ko ndox bu sedd mu naan. Waaw, ba defee ba ma naanee ba noppi rek mu ne waaw kay, tontu bàngo. Ki ma ci mujj waxal sama maami bopp la, Haj Saïdou Nour. Ci temps yooyu la dem d'ailleurs. Mu di ma wut, maa ngi ko gis mi nga xaw a jeex sax. Ci fan yooyu lañ ko hospitalisé. Mooy voyagé, wax pa Malick ni ko dawal seetali ma ko, ma nga hôpital, waaye damay voyagé rek te ñëw. Fekk ñu ni ma mi ngi lay wut, mi ngi lay wut. Ma gis ko, mu ni ma sa papa, xam nga waxu wolofam yu neex yooyu, Sa papa masul foye bakkan nit yi. Sa papa masul foye bakkan nit yi, moo tax nanguwul ko foye bakkanam. Seetal loolu, nit ñi boo foyee seen bakkan ñu foye sa bakkan, dara nga ci mën. Mu ni ma sa papa masul foye bakkan nit yi, moo tax masul nangu ko foye bakkanam. Wax bu am solo la. Wax bu am solo la, tabarkalla. Am na bés, xam nga Sëriñ Alioune Ba bu ngumba ngéewul, dafa naa ko ci xamuli dégg na turam, dafa daan wax waa këram di leen wax Sëriñ Alioune Ba laa wax de, bu ngumba ngéewul, ñu bari dégg na turam, dafa daan wax waa këram di leen ma wax yaa Aliyum Ba laa tatakabbar innaka abdun lasta bi shay, wala yaa Aliyum Ba laa tatajabbar innaka abdun lasta bi shay. Xam nga loolu ku ñu ko dëkkee wax di nga xam sa bopp. Mag ñi def ci am ñoo xam ne dañu mënoon seen bopp tabarkalla, ak mag ñoo xam ne nag mënuñu seen bopp. Waaw, te loolu baaxul, loolu baaxul tabarkalla. Léeg-léeg Yàlla may la kilifa goo xam ni loo ko wax rek dafay dal di gis xaqiqa bi. Waaw, lu am solo la, ndax kilifa gudul gis xaqiqa foog nga foye ko, te kilifa buñ ko foyee rek jaratul ñaar dërëm. Ma wax la ko tey. Waaw, bu ko defee rek ndeysaan booba doom bi Xaaji Omar Ba moo daan ñëw di seet si sëñ Babacar, di nekk ci man nag ñuy échangeante ay baati philosophie ci mag ñi. Wallaay di ma nettali loolu ci papaam, ni moo leen koy wax ni nañ koy wax yaa Aliyum Ba laa tatakabbar innaka abdun lasta bi shay, wala yaa Aliyum Ba laa tatajabbar innaka abdun lasta bi shay. Waaw, ndeysaan ak nun yam bu triste boobu nga xam ni benn bayta nga ca, dama ko daan tari fu muy wax ndeysaan walaw laahu walaw laahu walaw laahu lawlaahu la sirna xaasiriina. Góor gu bàyyi woon xel boppam la tabarkal. Ci yooyu la nu jëkkee, parce que boo ko jëkkewul àdduna tukki. Boo ko jëkkewul rek àdduna tukki. Su ko defee ci façon boobu rek nu topp ko ci wàllu yonent bi te bañ a bàyyi, ndax guddi gi guddeem la nag, jikko ji jikkoom la. Waaw, borom bi it boromam la. Waaw, mu mel na dañu nekk ci réew bu nga xam ni li leen Yàlla may xamuñu ko, te buñ ko xamul dañ koy foye, te buñ ko foyee dañuy ñàkk, dañuy ñàkk seen héritage. Bu dee wàllu diine danga koy xam, waaw, danga koy xam-xamu xaqiqa, waxuñu xamu waaraate wala leneen. Dama am sama benn ndeysaan, mën naa wax sax ni doom la ci man, wante baay bi xaritu benn bakkanoo Alaaji Abdu la, daan na fa dem di fa yendu ji. Baay bi nag daf koy faral di jox teraanga toujours, ni ko demal seeti sa mbokk Serigne Cheikh nga waxtaan ak moom. Bu ñëwee bu toogee rek lu ne la may laaj,